Fële la jant bi fenke, fii la jant bi sawe. Où que soit le cadavre, là se rassembleront les vautours. Moo tax Baay Laay ne ndax da ngeen bëgg ma dàqatani Yàlla yiy jóg laay ngir meddam Yàlla mi? Te Baay Laay jàngul, musul gis fenn fu ñu waxe ci Biibul wax jooju Isaa waxoon. Kon peste booba màndarga la woon ci feeñ ak Isaa. Kon coronavirus bi, man corona iblis laa ko tudde. Waaw, corona iblis laa ko tudde, ndax ak ab saay-saay la, te iblis saay-saay la. Iblis faagaagal doomu aadama yi rek moo ko tax a jóg. Moo tax di muslu ci seytaane, di ko léemoo feebar bi itam, Yàlla mën nañu ci musal. Feebar booba di peste ba di woon màndarga dellu te yonent Yàlla Isaa. Kon bii bu ñëwee, li ci gën a yéeme mooy yonent Yàlla Isaa bi ko Balla Silwi di indil tampon ba mu jële woon Màkk.
La sa maam mujj wax ak nit ñi. Si la sa maam mujj wax ak waa àdduna.
Ca Màkk. Yonent bi feeñu ko, fekk Seydina Isaa dafa bind benn lettre. Ca mujj gi mu def Isaa, fa min Isaa ibn imaamillah, ibn Isaa ruhullah, fa min Isaa ruhullah. Mag ñi ne kii moo dooj Isaa ruhullah de kenn la te mooy doomi Mariama ja. Ca la yonent bi feeñu ab sëtam, wax ka mu def tampon booba ca Màkka, mu jox ko Balla si lu fekk dafa laaj kilifa yi ci Sénégal, kenn ku ne ndax xam ngeen diw, ñu ne xam nañ, xam ngeen diw, ñu ne xam nañ, ndax xam ngeen Seydina Isaa, ñépp a ne tekk. Balla si lu mu nga dëkk Ndar, mu ne ah, man dey xam naa ko, mosuma kaa gis nag, waaye bu dee yóbbante la, mën naa dem ndax xam naa fu mu dëkk, dem jox ko yóbbante yi. Ca lañ ko jox yóbbante tampon boobu 1920 la woon. Ba tey 2020, tampon ba am 100 at. Bi xew-xew am na ba Seydina Isaa 1914 toogee ci xilaaf ak baayam, xew-xewu peste ba am. Kon nañ ci rafet njort. 40 yi boo ko booleeg 100 yi mooy ba Baay Laay ootee baren. Waaye 40 yi boo ko beree, nga xam ne ci la yonent di ootee, mooy bi ko Baay Seydi Thiaw amalee, muy appel bii tey, bi mu ko amalee ak tey muy 40 ans. Ba Baay Laay amee 40 ans ci la waajuram génn àdduna, mu toog ñetti fan lekkul, naanul, waxul. Lekkul, naanul, waxul. Ba tey bis bi ca yor-yor ba di awalu Shaabaan, ca la Seydina Limaamu tudd oote baat bi muy ajibu daa'iyallahi yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ajibu daa'iyallahi yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ajibu daa'iyallahi yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ajibu, ajibu daa'iyallahi yaa ma'sharal insi wal jinni
inni rasulullahi ilaykum.
Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wal azizul hakim zalika fadlullahi yuti man yashaa wallahu zul fadlil azim. Ndeysaan, ayatollah yi nee nañ ku leen laaj dellu sag yonent bi, dañ lay delloo ci aaya boobu, suratul jumaa. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, ca démb boobu xamuñu dara. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, jàngal leen aaya sama borom yi, sellal leen. Wa yuallimuhul kitaaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Sellal leen, jàngal leen téere ba, te booba nag ñu ngi ci réer gu bir.
Wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wal azizul hakim. Mu ne am na ñeneen ñu muy dajeel moom yonent bi ginnaaw bu jëkkee wàcc ci ne le am na ñeneen ñoo xam ne dina dajeek ñoom. Mu ne nag zalika fadlullahi yuti man yashaau wala dul fadlil azim. Kon dafay junj dellusi ak yonent bi. Seydina Limaamu bi mu ootee alayhi salaatu wassalaam, mu ne man maay Mahdi yu mi ngeen doon xaar, mën a démb mën a tey. Moo tax ma ne Bàyyi Laay dafa mel ni bu doon te ne du ko Yàlla yónni, mën na def, mën na pakastalu ci ay waxam, ndax yonent du ñëw ginnaaw Mamadu. Nun laaye nit waxuñu fenn ni Limaamu beneen yonent la bu uute ak Mamadu. Yasalunaka ani ruuxi qul ruux min amri rabbi wa ma utitu min ilmi ila xalila. Dinañ la laaj ci mbiru ruux, nii leen mbiru ruux day ci mbiru Yàlla la, te doxu ci xam-xam lu dul tuuti moom sunu borom. Mu ne xad jaala la ruuxi Muhammad fi jismi, Yàlla jël na ruu Muhammad day daal di koy def ci sama yaram man Seydina Limaamu. Mën a démb mën a tey. Seydina Limaamu oote oote boobu. Wa in yaku kaziban fa alayhi kazibu, la bind ba waxoon. Qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaana ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum wa in yaku.